Asalaamaaleykum, man maa ngi tudd Mambay Boy, bokk ci membre Magadane Family ak Action Rapide mbënd bi. Waaw, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yéen Yàlla Mohamed, di sant assistance bi. Dañoo rencontré woon ak monsieur le maire lundi passé, waxoon ko suñuy doléance, am ay ndimbal yoo xam ne dañu ko doon sàkku pour wàllu nawet bi nga xamante ne dafa ñuy sonal ñun waa Grand Médine, surtout ñun waa Magadane Family. Ñu joytu woon nga ay moto pompe ak problème mu ciment ak béton pour yenn mbir yu ñu war a tabax. Tey nag mu digoon ne dinañu indil moto pompe, dinañu jàppale tamit ci miir bi. Tey nag mu ñëwoon nag vraiment indil ñu moto pompe bu mucc ayib bi, jox ñu tamit mu def ko ci dooleem nag, jox ñu tamit benn somme boo xamante ne daf ñu ko jàppalee ci miir.
Waaw, di ko rafetlu rek parce que mën nañ ni carrément peut-être lii sax moto pompe bi, comme ni ko Sarène waxee léegi léegi, ci dooleem la ko defee. Jëlewu ko ci li nga xamante ni carrément tey jii moom la ko état dénk wala lu demee noonu, mais ci dooleem la ko defee. Dañ ko ci santaat bu baax a baax ak somme bi nga xamante ni moom la ci tegaale pour miir yi nga xamante ne war nañ ko réfectionné waat. Waaw, di wax ni rek carrément boo xoolee sax Magadane Family tamit dañ leen di santaat bu baax a baax. Boo tourné sa ginnaaw di nga gis ay briques, mooy briques yee ngay seen, dañoo laal seen kees commencé, parce que ñun chaque jour noonu la ñuy demee, ku ñuy dimbali da ñuy fekk ñu commencé.
Fagaru dafa gën faju, parce que li ñu daloon daaw ba ñu nit ñi di génn seen kër di dem si école ba, bëgguñu ren mu dal ñu. Kon ren duñ teelee ñëw fii wàqiwaat assainissement bi, génn suuf si, le maire ñëw indi appui bu am solo mel ni moto pompe nga xam ne mooy génn ndox yi si koñ yi, moo koy yóbbu. Kon lii geste bu am solo la boo xam ne ñun waa Grand Médine ñun ñëpp dañ koy rafetlu, particulièrement man mi nga xam ne vraiment dañ maa coordonné la woon Action Rapide.
Bon, leen rek laa am lu may signaler. Dafa am lu maire wax lu am solo. Boo nekkee ci gox bi nga nekk élu locaux, am na loo xamante ne avant maire bi jóg, yow yaa war a njëkk a ñëw xool ko, saytu ko, jege population bi. Mais maire sànq dafa def benn signal bu am solo ne élu locaux yëpp yëgal na leen lii, mais kenn teewu si. Loolu nag nekk loo xamante ñun ñu ngi koy ñaawlu trop. Mooy li ma waxoon sànq rek, jëf moo ëpp solo wax. Di rey nit ñi ak wax ju dul jeex te doo jëf amul njëriñ. Nañ wàcc si terrain bi, ñëw fekk si population bi, xam ne leen métti balaa ñu koy jéem a défendre. Man mënoo ma jooyal samay kaddu te xamoo li may jooy lan la. Moo tax chaque fois li ñuy wax di ko jéggadi si kaw di koy médiatiser ak li am day nekk ça fait deux. Da ngay tëdd sa kër dégg kuy wax ay problème waa Grand Médine, da nga naan kii ban Grand Médine lay wax. Loolu daf fi bëri quoi. Ñun ñuy ñaan élus locaux yi, askan wi ñoo leen fal, dañuy respecté ba pare avant ñoo jël suñu kaddu di ko jéem di ko xeexee. Kenn xeexaluñu fi, ñun ñooy xeexal suñu bopp, parce que en réalité dëgg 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 population bi gëmatuñu kenn, parce que ñi fi nekk ñëpp ay waxi kase la. Il faut ñu bàyyi yooyu tamit, jàppale population bi quoi, xam ne coow yi bëri na, liggéey moo ëpp solo.
Di wax ne rek lii suñu devoir la. Ñun dañoo fal pour ñu ñëw porter assistance, apporter assistance population bi. Moo tax tey ñu ñëw ak bureau municipal bi ak élus yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñëw nañu, ak ñi nga xam ne joxe nañu ngànt, ku mel ni Bounama Sall. Tey ñëpp xam nañ ne gorom dafa wàññeeku, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana. Donc wax ne rek loolu moo ñu fi dajale. Dañu ñëwoon en tout cas indi suñu contribution symbolique, parce que Magadane dañoo demandé woon pour am moto pompe, pour ñu jël mairie ba indi moto pompe. Man ni leen mairie buy jënd dafay jënd pour collectivité bi, mënul jënd pour collectivité bi ba pare jël benn ci li mu jënd jox ko dëkkale ko fenn. Donc nañu fexe effort en tout cas ñu wut benn moto pompe mettre ko à leur disposition, parce que bu boobaa dinañu am possibilité respecter administration mairie bi, mais aussi respecter administration Magadane, parce que dañu bëgg pompe boo xam ne heure bu tawee ñoom ñu mën a nekk ci terrain bi, mën a def liggéey bi ak suñu ay agents yi nga xam ne ñu ngi fi. Agents yi sax ñoom tam am nañ seen flotte. Donc leneen li may wax ne mooy tey jii lii ñu nekk Grand Médine, li ko mën a régler mooy assainissement bi, te loolu def naa ñu ngi ci def ay jéego. Mairie bi bu yàggul voté na 42 millions pour Grand Médine ak Soprim extension. Effectivement ñu ngi ci appel d'offres yi ak procédures yi pour mën ko sotal. Mais aussi di gërëm bu baax a baax concessionnaire yu mel ni ONAS, Sen'Eau ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi fi def liggéey bu mucc ayib. BRT bi nag bi nga xam ne dafa jéggi dëkk bi, tey jii moom mooy suñu interface, moom la ñuy waxtaanal pour mën a régler définitivement la question de l'assainissement. En tout cas dama jàpp ne bu ñu defee benn say, benn problème mënatuñu échapper. Même lu mu metti metti, bu ñu defee say rek Yàlla mën nañu defal sutura. Di dellu bu baax di gërëm waa dëkk bi, di leen sant, di leen wax ni nag mairie bi mi ngi ci seen disposition. Mairie bi ñoom ñoo ko moom, ñoom ñoo tax mu am. En tout cas li màgg daan def, Action Rapide nekk ci feelu ko ci, waa dëkk bi yëpp feelu ko ci, nañu fexe daal ba fexe ba loolu ñu mën ko wéyal. Li may appel bi may lancé nag mooy pour soxla mairie ak soxla dëkk warta am politique. Te fi mu nekk nii dañu war a fàtte ñun ñëpp sunu ay appartenance politique, fexe ba jóg nekk ci soxla askan wi. Loolu kese mooy ndam li. Nekk ci soxla askan wi nag mooy Suñu soxlaa nga ñëw indil leen, taxaw ci seen wet. En tout cas sant naa leen, gërëm naa leen au nom de tout le conseil municipal, au nom de toute la collectivité territoriale. Ñu ngi fi ñëw ànd ak mbooloo mi yëpp, sant leen, gërëm leen bu baax.
Tunga ni du teew ñuy nataal, ñoo ko gisandoo te yéen ci teg seen bët. Xam nga ni lépp luy information, actualité, Patte d'Oie TV dañu ko téye suñuy loxo. Kon gaaw leen aimé suñu ay vidéo, partagé te abonné ci suñu seen YouTube ngir lu ñu dugal ngeen teel cee mën a jot. Ak Patte d'Oie TV rek mooy seen bi xew ci jamono.